Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila liqaai rabbihim ilah. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw nuyoo bi, ni ñu ko baaxoo defe rek mooy sant leen ci teewaay bi àndandoog ñun liggéey bi. Sant gi tamit dañ koy àggale ba ci ñi nga xam ne waxtu wu ne ñi ngi dàkk jamono bi ñu koy defee, di ko def fa ñu nekk, di ñu jottali lañ cey def. Muy ñu bari nag, daanaka mënuñoo wax fépp, waaye yaatu na lool ñi koy defandoog ñun. Ñoom ñépp ñi ngi leen di sant, te li sabab seenuk def ko yéen ñépp, sun boroom fay leen ci lu kawe seen njort. Kon dañuy wéyal rek tombu démb bi ñu nekkoon, muy xidma bu Cheikhuna al Xadim, muy liggéeyub Cheikhul Xadim bi mu jëme ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu tàmbali woon démb tomb boobu. Ñu mottali ci tuuti rek ndax mënuñoo wax lépp. Dañ leen di wax tamit ne lépp luñ ci wax rek, luñ ci feeñal rek, sëriñ bi wax na lu gën a rëy loola, waaye dañuy wax ak yéen rek lu mën a dugg ci bopp, loo xam ne bu ngeen ko déggee rek jarul di xalaat xalaat yu metti ngir mën koo comprendre. Sëriñ bi liggéey bi mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu ko ci boroomam defal. Loola nag lañ leen di mosal tuuti rek, comme niñ ko waxee, lépp munta xaj cib jataay. Nee na xustul mawaahiba mimman la sharika lahu bi matxi man matxuhu yunji min ar-ribi. Nee na ci tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi muy def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom da ko cee defal ay may yu rëy. Suñ boroom moom yi nga xam ne moom rek kay buur, te mu xamal ñu tamit ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day musale ci sikk sàkk dara ci Yàlla. Xustu bi matxil Mustafa Muhammadi xayra ridain maa fadli samadi. Mu ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee ngërëmal Yàlla la gën a kawe, ngërëm li gën ci ngërëm yi ak ngëneelal Yàlla. Nee na loolu lépp mi ngi ko amee ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xabaani ilaahi billadi kuntu raajiya bi matxi alladi qad kabba man radda islaama. Nee na suñ boroom subhanahu wa taala may na ko lépp lu mu yaakaaroon, lépp lu mu ko daan ñaan rek may na ko. Lu tax mu may ko ko? Ci tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente boobu nga xam ne képp ku lànkal islaam suñ boroom dañ la ci tàbbal sawar ci daraja. Matxi li barrin wa baxrin saaqali nixala fi barri wal baxri xatta faadat aqdaaxi. Bar ak baxr gu njëkk gi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bar ak baxr gu mujj gi mooy géej gi ak jéeri ji. Matxi li barrin wa baxrin, mu ne tagg gi muy tagg waa ju baax jooji di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Waa jooju nga xam ne ay jikkoom géej la, képp koo xam ne baax nga rek ci moom lañ la compale. Mu ne tagg googu yi mu koy tagg nag, sun boroom da ko cee wommatal, da ko cee may, da ko cee defal ay may yu rëy a rëy rëy. Tagg googu yi nag mooy yim doon tagg ci géej gi ak ci jéere ji. May yooyu nag yim ko defal dafa mujj kaas yim taajoon ci kanamu boroom pour mu duyal ko ko lépp fees bay baawaan. Matxu rabbi wa matxu xayri musallin qaada li jumlatal muna bin xilaabi. Mu ne tagg gi may tagg sama borom subhaanahu wa taala ak tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kuy julli moo la gën. Nee na sun boroom dama cee defale mbooleem mébét yi ba nga xam ne lépp a ngi baawaan di siit fu ne. Matxu nabii wassalaatu wassalaam lii awsalat xayral muna bila malaam. Mu ne ba tey ci tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi muy julli ci moom, loola moo ko jotal ci mbooleem mébét yim doon mébét, mbooleem li mu bëggoon ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag la ca gën lay doon la ko ci suñ borom di defal. Mu ne ba tey matxu nabiyil muntaqa li jalaba bila adan ala ridan fan jalaba. Nee na tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo waral sun boroom defal ko ngërëm la gën a kawe, ngërëm la gën a kawe bu àndut ak benn lor nag. Mu ne matxu nabiyil muntaqa qad qaada lii nafaahu bila adan fan qaada. Nee na tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may njariñ, njariñ loo xam ne àndut ak lenn lor. Xatta uyubi matxu xayri mursali alayhi taslimul gafuril mursili. Mu ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mbooleemi ayibam raxasoo, mbooleemi ayibam ci la sete wecc. Xaata janaabiya bi ahli badri radiya anhu wa ajalla qadri. Moo bayit woowu ñoo ànd. Mu ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la sun boroom jële waa ahlul badar ñu di ko peeg waxtu wu nekk di ko aar. Te ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la sun boroom yëkkatee niveau am, màggale niveau am. Mu ne xarasani llahu bi matxil Mustafa wa artaji bi matxihi xayra stifa. Mu ne ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sun borom di garder. Kon loolu ñu waxoon léegi ci ahlu badri tamit ci lay nekk, ndax sun borom du wàccal boppam moom di garder kenn. Waaye bu ne ci sun borom ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ma garder ba nga xam ne dara luy lore du egsi ci man, kon yenu na maanaa ci lim njëkk a wax ci waa ahlul badri. Mu ne nag lépp loo xam ne yaakaaroon na ko ci tagg ci, nee na tamit ngi yaakaar ci tagg yi muy tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sun boroom defal ko ci ngën gi gënale, maanaam mu gën xam ne moo koy gënal ñépp, def ko tamit muy ngën gi tànneef. Yasurruhu xattiya taalifan yuniir qulubana bihi li annahu al munir. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama mbind da koy bégal, waxtu wu nekk da koy bégal. Nee na te mbind moom yi muy bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ak di salaatu ci moom te muy bégal yonente bi, mbind moomu day leeral suñuy xol, day leeral suñuy xol ñépp, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam mooy muniir, moom mooy kii leeral, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko tudde ci alquran siraajan wa munira, siraajan munira. Nga xam ne ni ko ahlu tafsir di waxe, weer mooy muniir, ash-shams mooy siraaj, xamarun muniir wa shams ñu wooye ko siraajan wahaaja. Nga xam ne nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da koo booleel ñaar yooyu yépp, ñaari melokaat yooyu yépp, ngir mu mën a matal jamaal ji ak jalaal ji. Aqdi fawaiti bi xattin ussila li wajhi man wizri bi xattin ghasala. Nee na li ma faatoon lépp, li ma rawoon lépp, fay naa ko ci Tagg gi may tagg, tagg yu neex yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu ko masaraw rek gañewaat na ko ci. Nee na ci jëmmi nag ki nga xam ne moom moo ko raxasal bépp bàkkaar. Bàkkaar nag bu ñu ko waxee ci sëriñ bi bokkut ak suñuy bàkkaar ñun, ndax loo gën a kawe rek li gën a tuuti ci nga xam ne ñun buñ ko doon def sax dañuy jàpp ne lu baax la, ñoom lu ñaaw lay doon ci ñoom. Moo tax ñu naan xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, xasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, maanaam rafet rafeti gaa yu baax yi moom ñë jege suñu borom subhanahu wa ta'ala ay ñaawteef lañ ko jàppe ñoom. Kon sëriñ bi li muy jàppe bàkkaar ñun du bàkkaar ci ñun, waaye moom waxinam la rek akuk toroxloom akuk wàcce boppam. Farraxatil mushaffaa al muxtaara xidmatu xatti busharan astaara, ba ci sax ubashiru xayral xalqi bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal. Waxaat ne yubashiru xayral xalqi xatti wa gayruhu wali qaada sirran minhu ma saa ani xasal. Loolu day wone ni am mbindam di bégale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ab liggéeyam di bégale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tamit da koy bégal. Kon mën nañu wax fii ne tagg yi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du rekk loolu mooy xidmaam, waaye dafa bind ay yeneeni téere yoo xam ne dañ koy jariñoo ci diine. Waaw, muy li wax aqd fii, mën nañ ne al iman, islam ak ihsaan, lépp bind na ci. Lu yooyu nag da koo def nag ngir liggéeyal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ci bayit woowu bashiru xayral xalqi bil xatti xidmatan bi aqdin wa fiqhin bi tasawufi lal jadal. Farraxtu xayral wara fi xidmati walahu xatti bi tamliki baaqin fihi safaahu. Mu ne ba tey foofu bégal naa ngën gi mi def ci sama liggéey, liggéey bi ma koy liggéey bégal naa ko, te nag li ma bind lépp moo ko moom, ci moom la jëm. Bu ne jox naa ko sama mbind wala li ma bind moo ko moom, mooy lépp lu muy bind rek ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la jëm. Wuuteeg xëy na ñeneen ñuy way di way ci way laneen yu jëm ci àdduna ak ab taar ak ay bànneex ak mbëggeel ak yooyu. Moom loolu, ndax loolu amoon na fi bu njëkk, shaa'ir yépp ñu ci baree bari yooyu dañ ko daa def, waaye moom nag moom wayam musta jëm ci ku dul yonente bi ak Yàlla subhanahu wa taala. Maddaliyal ilahu bir rasuli fi xidami muxjila kulli sooli. Mu ne sun borom subhanahu wa taala may na ko ci liggéey yi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu gàccaal lépp luñ doon ñaan, lépp lu mu doon ñaan daal may na ko ca lu kawe njortam. Madaxtu alkarima almustafa albaxra awaama wa fi madxihi qad fuqtu fi lbaxri aqwaama. Nee na tagg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi ay at, te ci tagg yooyu ma ko doon tagg ci géej gi nag kawe naa ci aw nit. Aw nit nag buñ ko waxee, buñ waxee xawma, li ci ëpp mooy sang si ñi raw ci nit ñi, ñooñu lañ ci jublu. Moom nag kawe na leen, kawe na ci aw nit ca ñooña ci li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej. Mu ne midaadi wa aqlaami li rabbi tawajjahat xadiman liman fi matxihi fuqtu a'laama. Loolu tamit gën naa dëggal loolu. Mu ne sama daa ak sama xalima, loolu bu ko waxee rek mooy xasidaam yii lépp la jëmale suñu borom subhaanahu wa taala ngir liggéeyal ko, liggéeyale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom, ci darajaam, ci tagg gi ma koy tagg laa kawee staari lislaam yépp. Alaama buñ ko waxee rek mooy ñi nekk ci kaw, moom nag da leen a kawe nag, mën nañoo wooyee alaam star yi. Waaw. Matxi lahu raada lil a'daa jumlatahum wa li yuwajjihu ma ahwa bila sababin. Mu ne tagg gi ma koy tagg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma Yàlla tàggatale mboolem noon yi, noon yi doon jàmmaarloog moom ñépp, ci tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la leen Yàlla tàggate ba ñu nooy nepp. Te nee na nag suñ borom subhanahu wa taala moom mii nag Du ko jëme lu dut li mu bëgg. Te lim koy defal tamit, sëriñ bi ci woyofam day wax naan Yàlla da ko defal ci ngëneelam, waaye deful lu jar mu koy fayalool. Matxu rasulillahi saara li silaax niltu bihi xayra salaahin wa falaax. Nee na tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujj doon ngànnaay ci moom, ngànnaay yi muy jàkkaarloog noon yi. Te nee na ci tagg googi ci la amee ngën ji njub, ngën ji mucc ci bépp ayib, ndax silaax mooy istiqaama ak assalaamatu min al ayb, yooyu yëpp mën na ko firi. Te tamit ci la amee mbég. Kama midaadiya bihi wa qalami ja'alta mithla asyufin wa ashumi. Kon day dëggal li ñu waxoon léegi rek ci tàggat gi ko Yàlla tàggatal noon yi ak ci matx yi ni mu mujje doon ngànnaay ci moom. Mu wax ne kon niki noonu sama daaj yi ak sama xalima bi Yàlla da koo def muy ay jaasi ak i fet, nga xam ne ci la doon jàmmaarloog noon yi. Matxu xabibihi idaahu irhaba wal kullu minhum intafa wa rahaba. Nee na tagg soppeem bi moom Yàlla, soppeem bi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day yóbbu fitu noon yi, noon yi lislaam yépp day yóbbu seen fit. Bu bindee rek ñoom ñëpp ñu tiit, daal ne pëcc daw, fas yéene kenn ku ne nag rawale sa bopp. Xusuuni anil aadaai wan naari wal balaa thanaa'i ala muzaxzihi dayra ahmada. Nee na sama ñag, comme niñ ko waxee woon démb, nee na ñag bi nga xam ne ci lay mucce ci noon yi ak ci sawara ak ci balaa yi yiy wàcc, nee na mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nga xam ne moo ko dàqal bépp lor ba jegewu ko fenn. Madaxtuhu wa kaffa anni rajim fi l baxri waxdiya bi saxbihi nujum. Mu ne tagg naa ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg googi ma koy tagg nag ci géej gi, te ba ma koy tagg man dong maa fa nekkoon. Nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fegale ne ko ci saytaane, moom Iblis fegale na ko ci ba jegewu ko fenn nag ci darajey saxaaba yi nga xam ne ñooy star yi, comme ni ñu ko waxe woon, ñooy an nujum. Amdaxuhu li wajhi rabbi al karim bi ahrufin thawaabuha laysa yarim. Nee na tagg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëmmi sun borom subhanahu wa ta'ala ci ay xaraf yoo xam ne pay ga yool ba du dog mukk. Kon xasiida yi ku bëgg fàggu bu yool kese rek, ab yool dong, mën nga cee am loo xam ne dana la yéem, ndax du jeex mukk. Nee na xaraf wu ci nekk rek, xaraf wu ci nekk nee na suñu borom def na ci yool boo xam ne du dog mukk ba ëllëg. Maaxin maxa anniya kullama fasad wa bimtidaaxihi gadawtu ka asad. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faral lépp luy yàq, lépp luy yàq rek du ko jege fenn. Te nee na ci tagg googu yi ma koy tagg ci laa mujj mel ne gaynde, mel ne gaynde ci kanami noon yi. Xat kaffa anni jumlatal ashraari fil baxri waxdi sayyidul abraari. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fegal ca géej ga moom fa nekkee moom dong, mbooleem ay wu jëm si woon ci moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yam doon ya doon xew ca géej ga. Sëñ mi nag biiri abyaat yi wala ci biir xasida yi du leeral ba mën a leer naññ. Am na ci loo xam ne kum toogal wax ak moom moo koy mën a génnewaat, comme ni nga xam ne Alxuraan tamit noonu la fasoo, ahadisu rasul ñëw di ñu ko mën a leeral. Waxi sëñ bi tamit noonu la mel ci abyaat yi, mën nga cee gis xew-xew yi daa xew yépp, waaye yow doo ko mën a comprendre. Waaye nag moom am na ñu ko leeral ñoo xam ne xëy na boo eggee ca ñoom dañu la ko mën a tojal bu baax a baax. Yaa man asamtaniya min qulaati wa jutta bi safwi wa silaati mundu ala xayri wara sallaytu wa bir rida kulli qad xallaytu. Ba tey buñ dee jàng mindi sëñ bi lépp mën nañ cee xam tagg yonente bi li muy jariñ, julli ci yonente bi li muy jariñ, ndax waxtu wu ne ma ngay wax lam cay amee, waxtu wu ne ma ngay wax tamit Fa muy mujjeeg moom, fa loola di mujjeeg moom, liggéey ba muy liggéeyal yonente bi ci tagg ak ci salaatu ala nabi. Fii mu wax ñu ne saa buy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, maanaam ngërëmal Yàlla da koy dikkal, te ba noppi benn muskila, maanaam benn jafe-jafe bu am rek day daldi dañ ci saasa. Bépp njàqare, mépp tiit, bépp jafe-jafe, lépp day daldi dañ ci saasa. Moo tax mu ne yaa man asamtan ya min xulaati, yow mi nga xam ne yaa may musal ci samay mbañ, te ba noppi yaa ma may ak sell te defal ma ay may. Wa jutta bi safwi wa silaati, nee na mundu ala xayri wala sallaytu wa bir rida kulli qad xallaytu. Madaxtuka inda al baxri xatta ka annani qataltu la'inan lam yazal qablu maghrura. Nee na ci géej gi damay tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba mel ne damaa tëral Iblis rendi ko, moom mi nga xam ne ci njëlbeen ci lu ma war rek la nekkoon. Tarada anniya an nasara wal la'in rabbi bi mathil Mustafa ni'mal mu'in. Loolu tamit day firndeel loolu. Nee na suñu borom subhanahu wa taala ci tagg gi mu doon tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci la dàqe mbooleem nasaraan yi ak Iblis, ndax ñoom ñëpp Iblis leen ngemb, mu dàq leen ñoom ñëpp ci tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba duñ ko jege fenn. Mu ne idam tadaxtul muntaqa ashujaa saaqa li gayri badanil awjaa. Nee na buy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara luy metti aw yaram du ko jege fenn. Suñu borom subhanahu wa ta'ala day daal di jël lépp lu ko waroon a metti rek jëmale faneen. Loola tamit mën nañ cee dégg ne bu ko dara doon metti, buy tagg yonente bi, bànneex bi muy yëg ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam day tax dootut xamante ne sax am na lu ko doon metti. Lil Mustafa awsaltu xidmatan safat sudura qawmin muminina qad shafat. Nee na liggéeyal naa Mustafa liggéey bu sell boo xam ne xol yi aw nit ci jullit ji da koy saafara, bépp jàngoro bu ca nekk rek da koy saafara. Mu ne tayyaba nafsi kawni al xadima lil Mustafa alladi xawa taqdima. Loolu mën nañ ko firee ne liggéey bi may liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ni ma nekkee am xaadimam, ni ma nekkee am mbindaanam, daf maa neex lool. Bi xidmatil muxtaari sirtu Jaara baaqin muqiitin fiihi lan ujaara. Nee na ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci matxu yooyu, tagg yooyu ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam yi ñu koy def ak li ñu waxoon léegi ci téere diine yi mu ko bindal, nee na loolu ci la mujjee nekk dëkkaalib suñu borom subhanahu wa taala. Bi xidmatil muxtaari waddadni sixaab ma al malaikati turran bi istixaab. Loolu moo gën a yéeme. Mu ne ci liggéeyal gi muy liggéeyal Muxtaar Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, liggéey boobu moo poussé saxaaba yi ñu bëgg ko, mel ne par force dañ koy bëgg. Nee na saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñépp a ko bëgg ci liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boole ci tamit malaaka yi ñoom it dañ koo bëgg, mbooleem malaaka yi amul kenn ku des léegi ba noppi nag di ànd ak moom bi istixaab, di takku ak moom waxtu bu nekk. Loolu kon te loolu tagg gi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko may. Haraba min kitaabati al madxuuru wa bi xurufi tataghanna al xuuru. Nee na sama mbind moom Iblis du ko jege fenn. Iblis mooy al madxuur, Iblis du ko jege fenn. Kon man ngaa xam ne boo dee jàng xasida yi te di ko sellal waxtu woowu moom Iblis moom xamal ne sori na la. Te nee na sama xaraf yii nag, sama mbind mii, sama xasida yi, xuurul ayn yi dañ koy wayantoo, xuurul ayn yi dañ koy wayantoo. Kenn ku ne ci nun mi ngi ne siiwa am benn xuur, waaye moom ak jëfam rek mbooleem xuur yi dañ koy wayantoo moom, xam ne dafa neex ci ñoom. Bi xidmatil muxtaari sirtu bishra al anbiya wa rusli ahli al bushra. Nee na liggéeyal gi may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci matxa ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ci laa mujje doon mbégtem anbiya yi ak rusul yi, mbooleem yonente yi. Nee na moom mooy seen mbégte, dañ koy bége, dañ koy puukarewoo moom sëñ bi. Lu ko waral Liggéeyal gi mu doon liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey li ko matx boobu defal, tagg yooyu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci xasida yi Allahu Muhammadu yu bari yooyu, am na ci boo xam ne ca tarjumaan ja wax na ca allahumma yaa man wahabta li kitaabaka bi xidmati nabiyika sallallahu taala wa sallam. Yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaa ma may alquran ci liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne suñu borom moom loo na ko alquran, may na ko ko. Waaye loolu aw déggin la nag, aw déggin la, aw déggin la. Kon xam na liñ ci toftal rek mooy lim ñu sant ñun ñëpp, ndax won nañu ni mu nekkee woon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy di ko tagg, di julli ci moom. Ba waxoon nañ leen ni mu séddale woon at mi 10 weer yeeg ñaar, juróom benn weer yu njëkk yi da ko ci tagg, juróom benn weer yu mujj yi muy julli ci moom. Ak liggéey xidma bi mu ko defal tamit ci téere yi diine yii nga xam ne julli yépp a ci mën a jariñ. Lim ko may xamal nañu loolee lépp la muy jariñ. Moo tax nag moom mu sant nu ne ñu adimu thanaan ala al murtaja fa sallu alayhi salaatan naso. Kon mu ne ñu nag maa ngi leen di sant ngeen sax ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam tey julli ci moom. Kon ñun moom ñoo ci war a jiitu lool te waruñu ko dakkal. Mu ne adimoom tidaaxan li baxri nada jazilul luha fatanaalu rabuh fa matxu nabiyi alkarimi alali yakuffu alana walrada walfudux yusaffi fuaadan araahu al ada wa yajlu alsada wa zalaama tamux. Mooy li ma wax rek, dañoo sant ñu sax ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey julli ci moom. Di ñu wax nag lan lay jariñ, bénéfice bañ cay amee. Mu wax ñu ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day fekk coona, day fekk alkande, day fekk gàcceeg tey ak ëllëg. Nee na day seetalu xol ci bépp lor bu jëm si ci moom, gépp lëndëmug réer dala cay gindi, dala cay leeral ba nga xam fi ngay jaar. Kon nag bokk yi, Cheikhul Khadim a ngoog, ci loolu la nekkoon. Keneen ku nekk ci leen yaa ca nekk, waaye santu la ko, mos cee nekk. Kon buñ àttee ci keneen ku nekk ca leneen di ci àttee sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaqutun bayna al xajari. Ñu fàttali ni loolu yi ñuy mujj a wax rek, ñu ko daa waxe mooy Abul Mawahib Ash-Shadali nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ko jataay boo toog boo ko waxee ak ña nga ko waxandool ñëpp dañ leen jéggal ci jataay ba luñ ca def.